Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partage comme ni leen koy faral di toppalee ci actualité, rawatina làmb. Te maa ngi fii ci Fass Mbao, Tali Maam Jaara, ñëw seet fi benn xale ñi koy wax Boy Maar numéro 2, di waajal nag bis le 15 avril 2026 fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Matu Production moo ko taxawal, nekk journée boo xam ne journée espoir la, nekk ay combat xale yu neex war cee am. Waaye grand combat bi dina war naa dox ci diggante ki nga xam ne mooy Siteu bu Mbaaw, Siteu bu Yoff ak Ñang Baala bu OBC ñoo war a bëree grand combat bi. Waaye Boy Maar mi tamit war na cee dajante ak adversaire am, xam naa waaw kan si Karara. Waaw, xam nga rek booy yi nag ñu si bëri nag seen tur yi mooy loolu, mais xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñi koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si Yonent bi, waaw, di nuyu gars yi fi nekk, di nuyu sama papa ak sama yaay quoi, di wax jërëjëf Serigne Babacar Sy, jërëjëf Serigne Babacar Sy. Waaw, di nuyu ñoom guy quoi, boo yi ma toogal nii yëpp maa leen nuyu bu baax, di nuyu sama staff bu baax a baax a baax, di la nuyu yow mi, maa leen nuyu bu baax, di la nuyu ay ñoom taf ñoom ñëpp maa leen nuyu ginnaaw.
Waaw, teel micro bi, teel micro bi. Ginnaaw bi la ziaree bu baax, ngay waajal bis la 15, nooy waajalee sa bis?
Waaw, la 15 ñu ngi koy waaj rek, di ànd ak suñu gars yi, ñoom guy gi, ay ñoom Tafa, ñoom kii njool meeg ñëpp, man ñu ngi koy waajal quoi.
Teel micro bi wax, xaaral nga ragal sa adversaire Karara.
Non, Karara ragalu ma ko de. Non, koo kay ragalu ma ko ragal. Non, nekkul loolu, ñun noonu lañ mel quoi. Waaw, ñun dañoo yaru quoi.
Da ngeen a yaru, gars yi nee na mbër du yaru de.
Waaw, fii moom, fii bu ñu nekkee suñu ay mbokk moom dañuy yaru moom, mais bu ñu nee ba si géew bi moom, waaw, foo amatul yaru moom, waaw.
Nooy waajalee combat bi?
Ah, lamb ñu ngi koy waaj rek, bilaay ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Di wax ni moom ginnaaw la 15 moom ñoo ko fa am moom, incha Allahu rabi.
Wala maa ñëw sa dugg ci combat bi, kan mooy Boy Maar numéro 2?
Ah, Boy Maar numéro 2 benn xale la rek mu nekk fii nii, yàgg bëgg làmb quoi, yàgg bëgg làmb, mais te Boy Maar nekk suñu grand quoi. Boy Maar nekk suñu grand quoi, ñu gis ko quoi, bëgg ko quoi, di ko yàgg supporter, moo tax ñu tuddee ko suñu bopp quoi.
Da ngaa xëy rek dugg ci làmb wala ngembale da ngaa yeewu rek fekk ci kër gi?
Non, ngeen dañ kaa fekk si gaale bi. Waaw, ndax
Bëri nijaay wala papa wala mag?
Bébé Laurent fi la dëkk.
Bébé Laurent.
Waaw.
Moom sa mag la.
Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la, moom tamit mi ngi waajal bis bu
Waaw, le 9 avril. Ñu ngi koy ñaanal bu baax kay, bu demee jàpp Thiatou Colobane, bu di ko si ko door ko suuf.
Noo leen waajalee ñaari mag ak rakk bokk même kër, ñu waajal même combat ci même semaine?
Ah, ñu ngi koy waaj rek, ñu ngi koy waaj bu baax a baax, di xam ne ñaar lamb yëpp ñoo ko fa am quoi. Ñoo ko fa am kay, incha Allahu rabi.
Yaa ngi koy yombal, yaa ngi yombal làmb ji de.
Lamb ñoo ko fa am. Ak Papis Junior tamit, Papis Junior tamit am na lamb, ñu ngay ñaanal bu baax Papis.
Moo Bébé Laurent ñoo bokk bis.
Waaw, ñoo bokk bis quoi.
Mais yow yaa ngi waajal bis bu am solo.
Waaw, la 15.
Waaw.
Waaw, la 15 moom maa nga fa am bu baax. La 15 moom ma jàppee saa yi moo xam ne du ñombe sax. Karara, waaw, maay ñombe bi quoi, moom kii la.
Yow la moo def njombe?
Non, Karara moom daa xëy rek dugg si làmb de, moom du nekk woon mbër de. Moom ay ñoom kii xam nañ ko ba ay ñoom Caaru Faas.
La moo tax nga ne daa xëy xëy rek dugg ci làmb?
Karara nekk woon mbër de, daa xëy rek dugg si làmb, tàkkoor bu mag la.
Yow mii da nga juddwaale mbër yow.
Waaw, ñun dañoo yàgg bëgg ay affaire làmb moom. Affaire làmb dañ kaa yàgg bëgg de. Billaahi. Te Karara moo ko jàppee la 15 moo xam ne du maag moom sax, barke Seydina Mohamed.
Ñaata séance ngay entraîné ci combat bi?
Ah, si ñaari séance la ñuy def rek, fajar ak ngoon ñu dem fee yëgri ba contact. Waaw, ñu paree tëdd nelaw.
Bi mooy sa ñaateelu combat?
Waaw, maa ngi doog a am combat quoi.
Bi mooy sa premier combat?
Waaw, bi mooy sama premier combat.
Ñëw ko arène nationale?
Waaw, arène nationale mi ne ko, mais yàgg naa faa dem moom.
Non, yàgg nga yàgg nga faa dem kay, mais dugg ci biir géew ba xam géew.
Géew bi yàgg naa faa dem, ndax saa yu amee lamb maa am maa koy xëpp yenn galaaj yi quoi si biir géew bi. Waaw.
Nee na sa doomu ndey la.
Waaw, sama doomu ndey la, maa am du léegi moom, yàgg na de.
Le 15 daal pare nga ci lépp.
La 15 kay maa nga fa am, incha Allahu rabi.
Bu sa adversaire ni bu arbitre ne ndax yaa jëkk a song?
Maanaam bu arbitre ne bu taxawee di xalaat, ma koy buddi ba si ko dóor ko suuf.
Ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde?
Man kay may ma ko dara, bu arbitre ne pip daal maa ngi si kawam, incha Allahu rabi.
Doo ko may seconde. 15 seconde laa la may.
Déggoo lu ma la wax.
Wala 20 seconde.
Déggoo lu ma la wax, bu arbitre ne pip maa ngi si kawam.
Seconde nga koy may.
Bu arbitre ne pip. Bu arbitre ne pip pip maa ngi si kawam, incha Allahu rabi.
Est-ce que bu arbitre bi ne pip yow li nga wax ni nga ko dëggal?
Incha Allahu rabi, la 15 yàggatul.
Moom nee na moom instant yii du la may dara.
Karara dinaa ko moom tàkkoori la.
Nee na yéen fii wax rek ngeen fi wax dong ngeen mënee.
Déggoo lu ma la wax, Karara moom moo bëri wax. Moo ko jàppee la 15 mu xam ni Bilaay walaay, moo ko jàppee la 15 mu xam maa ko fa am.
Ndax yow dañoo woote benn interview rek nga woo mbooloo mi yëpp.
Non, lii samay gaay lañ, ñi ñëpp samay gaay lañ. Ñi ñoo ko àndee lu yàgg kay.
Pourquoi wan ko ne dama am mafia bu dëgër?
Sans loolu sax, barke Seydina Mohamed, Karara maa ko mën, maa ko ëpp doole. Nekkul loolu sax, nekkul ay woo ay kii sax, sama ñi samay gaay lañ quoi, lu fu ma xew la dañu fay ñëw.
Yow da ngaa ragal Karara moo tax.
Ragal.
Moo tax ngay woote renfort.
Karara musuma kaa ragal. Karara bu may dem arène nationale, maag saa kese ànd.
Moom nag.
Bu may dem arène nationale, maag saa moom am na ñu mu àndaloon si moto. Ful gay. Waaw.
Est-ce que yaakaaroo woon tamit comme ça waa mbedd Fass da xam ne yéen tamit yéen a ma gën a xam?
Waaw. Non, Karara moom, billaay walaay taalaay, la 15 moom maa nga fa am, incha Allah rabi. La 15 moom su ma ko daanee, après di nga ñëwaat fii nga ne ma lu ma waxoon.
Ci côté mobilisation, noo leen koy waajee?
Ah, ñu ngi koy waaj bu baax a baax, di si di ànd ak ay ñoom met, ñoom Tafa, Abdou Khadre, Guy gi, Njool mi, bàyyi daal ay Fallou ak Aba. Ñoom Fallou, ay ñoom Aba, ay ñoom As, waa Fass yëpp maa leen di woo si làmb nag bu baax a baax a baax.
Ñaata bolok nga jël? Xam naa ne moom instant war ngaa jël 4 bolok wala 5.
Instant ñaari bloc lañ jëlagum quoi, ndax làmb dafa met quoi, saa da si bëri waale bébé Laurent ay ñoom Papi Junior moo tax. Moo tax waaw, di woowaale gars yi nag ñoo jàpp si bolok yi bu baax a baax a baax.
Ni nga woo gars yi, joxal ma guy gi. Dégg naa la guy gi.
Waaw, maa lay dégg rek, billaahi. Delloo ziar woon na Serigne Touba mu baax. Waaw, sama deret mooy bëre, barke alxuraan. Sama deret la. Moom su jugee day mel ne gugee bëre. Lamb ji nii lambam la ko waa. Ndamam sama ndam la, sama ndam ndamam la. Waaw, moom du ma ko conseillé, du ma ko wax dara. Moom xam na li ko war. Lamb ji nii dama jaral ko waa. Waaw, dugg naa fu ma war a dugg, dem naa fu ma war a dem. Lu ma war a def yëpp def naa ko. Du ma def nag di ko wax, si suuf laa koy def. Li ma miine su ma ko xëppee Karara mu xam ne du kar, Papa Karaw la. Waaw, moom Papa Karaw la. Xar bu dee deret bi day xeeli, Papa Karaw la. Waaw, du Karara, Papa Karaw la. Deret bi day xeeli, barke Yàlla. Barki Alaaji Fallou Mbaaxe, ba muy ñëw arène nationale, weer koor loon, weer koor. Ñuy woo ñu pour ñu julli. Daa jaawale saari laayal kii du ma baa ma fen. Barki Alaaji Fallou, Karara daa jaawale saari. Dafa tiit. Jour dañu jiital mu jaawale saari. Ku jaawale saari daa mën daan mbër. Waaw, maa ko dégg muy tari.
Moo doon jiite quoi.
Moo doon jiite. Bismillah. Waaw. Man lam doon jaxase du ma ko jaxase. Waaw, le 15, le 15 ñoo ko fa am. Le 15 xam nga lan la? Le 15 ma wax la lan la? Le 15 nogatu la. Dañ koy nogatu, booy bi dañ koy nogatu. Karara 15 man la. Daa 15 ba yàqu. Du fee, maa ko wax. Loolu dama koy yóbbante si ay magam. Ay magam laa koy yóbbante. Moom booy bii nii du làmb, booy bii nii laa la su jugee si mbapat bii nii, soo ko joxul spécial spécial laa la wax du bëre. Booy bi du moog booy yii nii. Waaw, booy bi du moog booy. Rek.
Waaw.
Waaw, booy bi du moog ay Karara. Booy bi man ñi ma bëgg mu bëree sax bëreewut ak ñoom. Waaw, Karara du fee. Karara du fee. Wallaahi Karara du fee. War na Serigne Touba mu baax. Dégg ma la wax, booy bi mooy mbëpp jàpp, mbëpp daan, mbëpp ñibbi. Waaw, booy bii nii mooy sëgg jàpp sigi mu jeex. Sëgg jàpp sigi mu jeex bi nga doon dégg, booy bi moo ko moom. Waaw, bu la 15, bu la 15 nga xam ne jaanu sëtum xëju awaa bi mooy ñëw. Kii mooy jaanu sëtum xëju awaa. Xam nga lu ma la wax? Wax laa la wax. Nante yi xam nañ la may wax. Waaw, nante yi. Waaw, kii amul ragal, sëñ Fall.
Jaxal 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 booy.
Waaw, day wax ne suñ booy bi daa am si lu mu jóge met. Waaw, ma koy wax.
Jaxal booy ba.
Jëlal rek. Non, jëlal rek, sëñ Fall.
Jaxal booy, jaxal si.
Sam.
Gars yi mooy loolu nag. Madame ñi koy woote làmb bu baax, madame bu ndaw, voilà nag. Kala man Karara wax nañ ko ba yoom noonu, mooy loolu moo man la, voilà nag. Taxoori la nag, voilà nag. Côté ngay ñu ngi fii de, voilà nag. Coca Cola dañ koy mixé de, mooy loolu nag.
Waaw, le 15 yàggatul, yàggatul. Le 15 vraiment day ñëw def lu yomb mu jeex, sëgg jàpp rek sëgg mu jeex. Karara nag ñu ngi koy xamal ni moom Karara moom ñu ngi koy xamal ni moom dawul jàmbaar. Làmb ne ko affaire de milieu. Non, dawul jàmbaar, da koy forcer. Non, ñun moom Bafaal la ñuy daw ak taalibe Cheikh. Daw ñu yooyu noonu. Mais moom day forcer quoi. Nga xam ne nag cannibale yi la ko seekal, dañuy lekk nit bu dee. Cannibale yi la ko seekal, dañuy lekk nit bu dee, te moom nit bu dee la. Moom dee na bu yàgg. Waaw. Moom dee na ba pare. Daa am lu ñu dee bu baax a baax. Yàggatul le 15 ñoo ko fa am te daa am lu ñu dee. Waaw, njaago ñooñu ne koro umle Sëñ Fallu ci no loole. Waaw, wax laa koy wax nii. Wax laa koy wax nii. Na waaj ak ay mbokkam. Na waaj lu bari bari bari. Te xam ni cannibale la ko sekkal ak ratel yi ndaw yi la ko sekkal cannibale yi. Ñun seul dañ koy daw. Mais xam nga rek lu mu ñor di fii la fekk, fii la buujoo. Le 15 sorotil. Waaw, noonu la fa demee wula le 15 moom boo di nga ñëwaat fii léegi léegi kay. Du yàgg la di nga fi ñëwaat. Xam ni Boy Mar Fass bu dof la ko sekkal. Non, moom kon moom le 15 moom bu jàllee fii yaa fi ñëwaat moom. Non, fii moom félicitation moo fi am moom. Waaw, fii moom félicitation moo fi am. Tey félicitation moo fi am moom. Di ñaanal tamit Bébé Laurent ak Bébé Laurent ak Papis. Papis Junior. Papis Junior baax, ñu ngi koy ñaanal baax. Ak Bébé Laurent ñu leen di ñaanal ak booy am lamb fii yëpp. Booy am lamb fii yëpp ñu leen di ñaanal ndam. Di nuyu tamit waa écurie bi.
Waaw, foofu noonu laa waroon njëkkee sax, Papis Junior ak Bébé Laurent maa leen ñaanal bu baax a baax a baax. Lu muy wax nii sama xol laa ko tibbee quoi. Maa ngay ñaanal bu baax, incha Allahu rabbi le 9 ñu ñëw indi ndam li, le 15 tamit ñoom jël waa ndam li. Suñu ko si Aline Gueye tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax ak ko si Isma. Ñu ngi gis lu ñuy teg si école bi quoi, baax na baax. Ñu ngi teg entraînement yi métti. Karara amul lu ma entraînement xajul sax si kawam, barke Seydina Mohamed, lu may liggéey sax xajul si kawam. Bilaa walaay taala. Bu ma ko jàppee mu xam ne. Bu bis ba bilaa walaay bu ma ko jàppee mu jeex laa la wax. La 15 maa nga fam incha Allahu rabi. La 15 benn joo la. Waaw, di sant Sana bu baax nag, Sana. Sana maa ngay sant bu baax, ay ñoom Vieux Modou. Waaw. Di woo Margo Dia, Margo Dia maa ngay woo bu baax. Ak sam papa Doudou. Ak sam papa maa ngay sant bu baax. Aw ma fayam ak mère Khoudia Faye ak mère Nafi, mère Nafi tamit aw ma fayam bu baax. Di woo waa Fass Mbao yëpp, ku lim juum quoi, ku ma woo la xamal damaa juum. Maa ngi woo waa yaayu tamit. Waa Harlem ak waa Talimam Diarra, waa Bango. Waa Bango, waaw, sama mafia maa leen di woo bu baax. Di woo Papa Tafa, Papa Tafa maa ngi koy woo bu baax. Cheikh Diop. Di woo sama patron Ibou Mbaye, Ibou Mbaye, Ibou Mbaye maa ngi koy woo bu baax si làmb ji ak kan ak kan ak waa Diso, waa Diso. Di woo Vieux, Vieux Jola maa lay woo bu baax si làmb ji Vieux. Ak Jili, Jili Debogas, Jili Debogas maa ngi koy woo bu baax si làmb ji. Ak sama papa Doudou, Doudou Mandela waaw.
Moussa Fall borom Italie.
Ak Moussa Fall borom Italie. Maa ngi koy woo bu baax si làmb ji ak Bas. Ak Bas maa leen woo si làmb ji bu baax. Képp kuy autorité Fass Mbao rek ñu ngi lay woo nga jàppale ñu si làmb ji quoi, ndax ñaari bloc lañ jël te ñaari bloc dafa métti trop. Ak Ibrahima Touré ñu ngi koy woo si làmb ji. Waaw, di ko wax ni fan yii nag dañuy duñu am lu ñu reeree de, dafa war a ñuy jox ñuy reer quoi. Waaw, Ibrahima Touré dañuy entraînement ba sonn mais duñu am lu ñu reeree. Waa Fass Mbao dañuy jàpp si reer bu baax. Di sant waa ko ñoom amee Fass nag Chicago, waa ko ñoom amee Fass booy ñooñu moom amu seen fay moom. Booy damaa dem foofu ñu yaatal ma booy yëpp ay ñoom amee Fass. Di wax ni amee Fass la moom bii jàll waaw. Di ko wax ni bu amaatee combat yàlla ko yàlla may ndam, moom sama deret la quoi, sama lamb day mel ni lambam la incha Allahu rabi. Di wax ni waaw yaa ma gën a xam. Waa Bango woo naa leen bu baax, waa Bango ay ñoom Moussa Naar Naaru Fass maa leen woo bu baax. Di wax Yeya tamit, Yeya Pokola numéro 2 ak Pokola numéro 2 maa ngi ngay ñaanal quoi, ndax lamb ji passé moom moo daan ñombe quoi, ñëpp gis nañ ko, moom moo daan ñombe. Mais arbitre yi dañuy xoolaat bu baax quoi, dañuy xoolaat lu ñuy def bu baax, ndax loolu du yoon quoi. Di woo ay ñoom Aram, Aram mafia bun bi, mafia kiriko bi, maa leen woo bu baax. Ak waa cek-cek bi, waa cek-cek bi waaw bi woo naa ak waa cek-cek bi ak bara, waaw bara naar bara. Di woo mafia no régul bi, mafia no régul bi maa leen woo bu baax. Mafia no régul bi ñoo leen ngeen jàpp si làmb ji. Di woo voilà ñëw ñëw kaay kaay.
Waaw waaw.
Wéril ni ki mooy président am Marème Naar, man kii mooy sama Marème Naar nag joxo ba.
Waaw, xaw ma kara kara bi nag maa lay dégg si alayaay ngay dagg sa yaram naa wala yow dawoo dara, ñun Boy Ma 2 la ñuy indi di koy yóbbu. Ah dawoo dërëm barke Serigne Touba. Xaw ma kara kara, xaw ma kara kere kara faa kara woy nii toog nag Naar mooy ma deux kase nag, amul leneen. Le 15 ñoo lay yóbbu di la andi. Barki Serigne Touba, ndam rek.
Waaw, Yugo, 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 maa ngi woo Yugo bu baax, Yugo Faale.
Noonu la demee, waaw. Karara, yow si porte bu ndaw bi la ngay jaarale fële, porte bu ndaw bi ngay jaar no rek la ngay jox lay de. Kër gu sedd gi nga jëm yow Karara bi njël bi la de, dafa mat sëkk bi six la day génn. Wala nga def loolu sax boobi quoi. Sa secteur nag mooy loolu, yàgg nañ fa commencé wala.
Waaw, mafia no régel bi maa leen woo bu baax, ak mafia fuuñu bi, ak mafia suy bi, mafia suy bi maa leen di woo bu baax si làmb ji. Waaw, ndaam ku ma fàtte woon quoi, muy Ahmed Badji. Ahmed Badji maa ngay sant bu baax, ak Tafa Dawul Thiaw, Tafa Dawul Thiaw, ak Abdou Khader, ak Laye Mbaye, ak Boubacar, Boubacar maa ngay fay, ak Vieux, sama grand Vieux, ak sama, waaw, sama mag Binet, sama mag Binet moom maa ngay sant bu baax a baax a baax, sama mag Binet, ak Yeya, Yeya.
Yaa waaw.
Yeya.
Yaa jàpp na si combat bu baax a baax.
Jàpp na si.
Waaw, yaa xaalis bëri lañ may. Wër na Serigne Touba Mbacké. Damaa woo ba këram ne ma guy gi, ma ne ko naam, mu yëkkati xaalis bëri firi na ma am. Barke Alaaji Fallu yaa. Waaw, ne ma bu kenn yëg. Barke Yàlla jàpp na si combat bi yaa waaw.
Ak mafia laax bi, waaw, mafia laax bi de maa leen woo si lamb ji bu baax a baax a baax. Mafia laax soo bi di nga teg si loxo Xaadim ak Ndaaga ñun ak Ablaye Ba, Xaadim ak Ndaaga ak mafia bañ a sangu bi guy, loolu si loxo guy mbaxal laa koy teg. Waaw, suñu mag Visol Agnès maa ngi koy sant bu baax. Badiane Jenaba, waaw, Badiane Jenaba moom kooku moom laay mujjee quoi. Badiane Jenaba maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax a baax. Waaw, di kulim juum quoi, kulim juum. Sama badiane yëpp woo naa si lamb ji, su ma limee damay juum quoi. Waaw, di woo waa Fass Mbao nag, loolu moom dama koy waxaat bu baax. Waa Fass Mbao maa leen di woo si lamb ji bu baax. Waaw, di woo Aba Baye Fall nag, Aba Baye Fall maa ngi koy woo bu baax si lamb ji. Di woo sama papa ak sama yaay, sama papa ak sama yaay maa leen di woo bu baax. Ak Mola, Mola, Mola maa ngi koy ñaanal bu baax si lamb ji moom tamit. Maa moom ñoo bokk journée quoi. Mola ñoo bokk journée. Ak sëñ Mbaye, waaw, sëñ Mbaye borom Jaaroy, sëñ Mbaye borom Jaaroy maa ngay sant bu baax. Sëñ ak Père Ngunda, waaw, ak Père Ngunda. Ak sëñ Ngor Dia ba Bayaax, sëñ Ngor Dia Bayaax maa ngay sant bu baax. Booy leen may may, booy leen may nag ma waay bu la ma bëggee wax yéen ñëpp loolu def nang nga ne kan sëñ Ngor lan?
Serigne Ngor Dia Bayaax.
Ak sëriñ Ngor Dia Bayaax gaan jëlal boobu dégg nga, sëriñ Ngor Dia Bayaax ak sëriñ Mbaye borom Jaaroy ak fetal yi maa ngay woo si lamb ju baax, jàpp na si bu baax a baax. Ak kan guy ak kan?
Xam nga.
Non, nekkul loolu sax, xam nga nag ñu war a woo yëpp mooy bëri quoi, doo leen mën a woo.
Set amet nduyu leen.
Ak Amet yëpp maa ngi woo Amet yëpp, set Amet yëpp maa leen nuyu baax a baax. Ay Amet ku ma su ma limee damay juum. Ay ñoom maam Cheikh sama mafia ndeysaan Bokar booy bi nii suñu booy la woon quoi, mais dafa génn àdduna, dafa génn àdduna. Suñu booy la woon, dafa génn àdduna quoi. Ñu ngay ñaanal bu baax, ñu ngay ñaanal yàlla nga suuf, yàlla suuf oyof si kawam quoi, yàlla suuf oyof si kawam, yàlla suuf oyof si kawam. Ak suñu grand laay kase ñu ngay woo si làmb ju baax, suñu grand laay kase jëlal boobu noonu quoi, jëlal boobu. Ak yaay guy gi tamit tapenda dafa génn àdduna quoi, ñu ngi koy ñaanal yàlla suuf oyof si kawam ak papam. Ak Mouhamed Cissé tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla suuf oyof si kawam. Di woo Aline ak Cheikh Milio quoi, maa ngi koy woo si làmb ju baax. Cheikh Milio ñëw nga jënd si liggéey. Cheikh Milio borom oto yi ñu lay woo si làmb ju baax, nga ñëw jënd si liggéey. Ak ñoom Leyti quoi, ak ñoom Leyti ak Thiatou Fouta, Thiatou Fouta maa lay woo si làmb ju baax. Thiatou Fouta ay ñoom Diop Malick. Waaw Fallou sama boy la quoi, boy bi nii moom sama cumukaay la bokk quoi. Fallou kaay ñëwal, Fallou ñëwal yow, Fallou Ndiol mi ak bara naar bi, bara naar bi waaw, may ma lool rek, may ma lool bara naar bi quoi, maa ngay woo, maa ngay sant bu baax. Bara jënd na ay ticket quoi, maa ngay sant bu baax. Ak Pape tamit maa ngay sant bu baax. Di woor waa Fass Mbao bu baax, waa Fass Mbao maa leen di woor quoi, ñoo jënd ticket quoi, ndax ticket dafa métti quoi, ñaari bloc laa jël. Am guy na wax ñeneen ñi quoi, man xaw ma ñëpp quoi.
Waaw, waa Yaawe, Harlem, Bango, Diso, Bët la, Chicago, Thiaw sa xiir, Cak Cak Maani, ñëpp ñu ngi leen di sant ko waa. Den wax na nag maanaam xoola lamb ji liñ si bëgg amaguñ ko waa. Suñ billet ins bi dafa cate. Waaw, na si ñëpp jàpp tamit. Waaw, na gaa yi génne pièces yi weccet yi, xam nga affaire yi mat. Waaw, Baye Samba saako ceeb lañ la sas, dimbali ñu si. Wallaahi sana diwlin, Daniel ndox. Waaye tamit gars yi tamit jàpp leen si combat bi tamit.
Jàpp si lamb ji.
Sonn nañ trop. Waaw, jàpp si regroupement bi. Booy bi ins bi dafa dëgër quoi.
Waaw, affaire bi du ma ko fàtte moom, sama mag bébé Laurent maa ngi koy ñaanal bu baax le 9 mook Papi Junior quoi, ak Mola maa ñoo bokk journée quoi, le 15 incha Allah rabbi.
Aca gars yi, mi ngi noonu. Tey loolu la leen indiloon fii. Ñu ngi woon fii ci télé Mame Diarra Fass Mbao, ñoo seet si fi nag benn xale mi ngi waajal bis, mooy Boy Maar numéro 2, nekk journée boo xam ne Mata Production moo ko taxawal. Boobu nekk deuxième journée, war a am mercredi le 15 avril 2026 fee ci arène nationale bi. Grand combat bi di dox si diggante ki nga xam ne mooy Siteu bu Yoff ak ki nga xam ne mooy Niang Ballo bu OBC. Waaye moom mi di Boy Maar numéro 2 war na faa dalee ak Karara. Nekk journée yoo xam ne le 15 a war a am fee ci arène nationale. Kon gars yi, loolu la indiloon, di leen tàggu fii rek ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.